Te yaru lool. Waaye bi mu agsee nag ci ëtt bi, Baye Cheikh dafa yokkoy wàññiwul de. Waaw, dëgg-dëgg, kon ñu ngi ko ndokkeel di ko ziar, Baye Cheikh.
Waaw, muy Cheikh Bou Diop. Xam nga moom nag li Eumane Mbaye Garmi di wax sànq, maa ngi lay dégg. Da ngeen leen jàppale ñoom. Xam nga bu njëkkaan, laataa Télévision Futurs Médias di am, laataa seen taxawaay di fees ci télé bi, da ngeen mus a xeex pour nit ñi organiser ay concert pour ay Youssou Ndour, di ko organiser ñoom Kiné Lam ak Fatou Guewel ak Pape Diouf. Da ngeen mës a bëgg ñuy organiser ay événement. Defe naa yéen ay pionnier ngeen ci. Te li ngeen ci def, ñàkk fay gi mu ñàkk fay moo tax léegi muy télé yeeg rajo yeeg, foo dem léegi ñi nga organiser ay événement ànd ci ak ñoom ñi nga xamee ni bu nu gëstoo ci 5 ba ci 6 at wala 10 at ci ginnaaw, loolu amul woon Sénégal.
Bi ñaari émission tabbee, na biir ak tabala.
Dëggal li.
Dafa tabbi. Moo tax borom kër gi, yàlla yàlla guddal fan.
Amin waay.
Moo nu dajale ne daal dëgg-dëgg daal bëgg naa daal ñiy tagg yonent bi yépp mel ni nu war a mel. Ndax gis naa ni daal dëgg-dëgg tubaarkàlla lim la bu takku boo xam ni dafa mel ne société bi daf leen fàtte. Bi mu nu dajalee ba sant lu nu sant, ñu am nag lu nu ci jëf, mais nag ci barke yàlla nag. Yàlla mooy barkeel. Te am na ñoo xam ne tamit lu ñu xool rek mu barke, am na ñoo xam ne lu ñu xool mu yàqu.
Dëgg la.
Xaw ma ndax génn indi na comme déet. Mais am na ñoo xam ne ñii bu ñu nooyee ci dara sax loola barkeel.
Lu ñu tudd sax mu yàqu.
Waaw.
Waaw.
Yàlla dogal nag tubaarkàlla ba lii yëpp xew. Kon loolu dañ ciy sant yàlla. Payu yàlla nag lañ ci doon xool.
Wallaahi.
Waaye yàlla teral nañu ci.
Résultat baa ngi de.
Résultat bi mi ngi nii. Ku mel ne Cheikh Bou tey su wootee ci benn bërëb, addina yëpp ñëw. Ah, moom la ñu bëggoon de. Waaye daal am na yoo xam ne c'est pour les DJ, les DJ doivent rester les affaires pour les DJ. Lii diine la.
Pourtant baab naa ko, baab naa ko ba sonn.
Baab na waaye déet.
Baab naa ko ba sonn. Bu ngeen ma dégloo, dama baaba baaba baaba.
Bi ma Cheikh bu nuyoo rek.
Waaw.
Dama ci tàbbi.
Voilà.
Parce que man du ma wiiri Pape.
Waaw, ba mu ci tàbbee rek dama ko baab nag, dama ko baab, waaw, baab naa ko daal. Waaye man daal, Cheikh Bou, sa guddi gi kenn du ma ci jiitu. Boo ci amee publicité booy fay, fay ma ma def ko. Waaw.
Bu boobaa it léegi ma rek fekk ma dalaat ci kawam rek comme ni ma ko defee léegi rek. Un point trait.
El Hadj. Barki Serigne Touba, gar bi laa bëgg ci sama xol. Yàlla na nga gudd fan. Oustaz Pape Hann, ñu bàyyi la nga jàkkaarloo ak moom. Xam naa ñun moom bu boo ñu toppee rek doo wax.
Bés la boo xam ni muy waajal le 6 mars bii di ñëw. Cheikh bu jël léppam jox yàlla, jox rasulullahi.
Maa bëgg gar bi, kenn bëgg ko. Man maa ko
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waxoon naa la ni la mooy ko sakkan ki.
Wallaay, sa xarit bi.
Président Youssou Ndour dafa waxoon ni nañu génne mboolem ñiy tagg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñoo xam ne mosuñu dem daayira, mosuñu dem gàmm, mosuñu dem conférence.
Wallaay.
Seen néeg la ñuy dugg, tëj ko, taal seen télévision.
Wallaay.
Youssou ne kon nañu wane ñiy tagg rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax mooy ko sakkan kii te du jeex du xewi moom rasulullahi.
Wallaay, wallaay.
Te bërki démb bi waa Màkk defee délégation ñëw ci Abu Talib, lanu ko wax mooy waxal sa doom ji ni ko bu fekkee alal la bëgg, mbaa dafa bëgg nekk chef de quartier, mbaa mu bëgg nekk gouverneur, mbaa mu bëgg lu mu bëgg, ñu def ko ko te mu bàyyi lii muy woote. Trois fois, quatrième ba Abu Talib wa rasulullahi. Lam ko wax mooy magi Màkk kat lii la nu ma wax, nga bàyyi lii ngay def. 372 yàlla ci biir Kaaba gi, seeni soxla fajoogul. Yow Mamadou Ibn Abdoulaye nga bëgg dikk ne benn yàlla am, ñoom nee nañu loolu mënuñu ko dégg. Xam nga lu ko Seydina Muhammad tontu? Daf ni ko yaa am yow sama baay tëx, mooy mook bàyyi ma bokk ndey ak baay. Abdoulaye mi jur njël Màkka, mook Abu Talib mi jur Aliou na bokk ndey ak baay. Daf ni ko law wadau sams fi yamini wal xamaru fi yasaari ala tarki hada al amru ma taraktuhu abadan. Yow sama baay tëx, bu ñu jëloon jant bi teg sama ndeyjoor, ñu jël weer wi teg sama càmmoñ, pour ma bàyyi lii ma yàlla yónni, du ma ko bàyyi ba ilaa yawmi tubaasu. Yàlla ni ko Mamadou, mu ni ko naam, mu ni ko man yàlla day doy naa la sëkk ci gaa yi lay saboote ka wax lu ñaaw. Inna kafaynaaka al mustahziina. Yàlla ni Seydina Muhammad, Mamadou, mu ni ko naam, mu ni ko sa tur naa ko yëkkati ba ca kaw a kaw a kaw. Asamaan nag bu la tiimee da nga koy xool gaaw.
Waaw.
Bu wàccee bëgg gaawal raay ko gaaw.
Dégg li.
Maa ngi lay wax ni bala ngaa xam ni bëgg Seydina Muhammad a wóor, nga ni ñu roox ci biir bàmmeel. Bala ngaa xam ni bëgg ma wóor, ñëpp jug mel ni ay yuun, mel ni lépp lépp doomu aadama yi tiit, ku ne naan naf si wuy fu ma jëm tey. Sa waa ji rek mooy dekki ànd ak sa bopp. Bàyyi Fatima ak Umu Kalsum, Roq ak Zeynab, bàyyi Abdoulaye Ibrahima Xaasim, soppay Seydil Hadji Malick, yaakaari borom Touba, maami Cheikh na Cheikh Saad, maami Cheikh Maam Bou Kunta, Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Alaaj Cheikh bu bala ngaa nuyoo nag di wax, Da ngay nuyoo ci Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Allahumma salli ala man la tatanaha مفاقر ومزاياه الذي إذا تكلم روي كالنور يخرج من بين الثنايا.
Billahi. Dégg nga li mu wax.
Sidra Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Feebar bu metti dal na ma, te sama docteur ba koy wéral sori na ma lool, waaye jege ma, ndax ma ngay nelaw ca Yasriba. Alaaji Papaan, xam nga lu ma dal di dox di miir te daan woo, sa xol bi fees dell ak mbëggeel, ba sama bët yaa nga far lëndëm, gisul lu dul kee fa Yasriba.
Mooy Seydina Muhammad.
Majnuunu Layla dofoon na bis.
Mooy Xaysi ibnu Mulawih.
Ci bëgg Layla ba am ca tur.
Wax naa la ko barki démb.
Ñun ñoo ko gën a foorle te wóolu nañ ñun sunu soppee nga Yasriba.
Wallaay, yaa ngi koy nettali.
Billaahi.
Sayyiduna Muhammad, ya sayyidi ya rasulallah. Xus bi yadi, jàppal sab loxo, dindil ci man lépp luy tilim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am nga ko yaa tooge Yasriba. Yonent bi, yaram wi it maa ngi lay ñaan na wér, te fu ma dem rekk am fa ndam, te yéene ndam képp kuy jullit.
Billaahi.
Ngir roy la yaa tooge Yasriba. Te sama baat bi na gën di neex, ma gën di fent ay way yu neex, ba ku ko dégg sa xol di neex, sa barke yaa tooge Yasriba.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ku nekk sa métier ba Yàlla dee wàcc métier yi, ñii di maçon, Ñii menuisier, Ñii mécanicien, Ñii informaticien, Ñii politicien, Ñii ay musicien, Ñii ay comédien.
Ak ban? Ak ban? Fa la yam. Foofu la yam. Ak fan? Jeex na.
Man def na ma may tagg rasul.
Waa ana soppay Seydina Muhammad yi, def leen ni.
Def na ma may tagg Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doy na ma ndam, moom lay tiitaroo, man sama soppe.
Dafa am loo njëkk a wax bu musaana wax moom Rasulullah, mooy lan li nga njëkk a wax?
Allahumma salli ala man la tatana mafaqiruhu wa madayaahu alladi ida takallama ruya ka nuuri yaxruju min bayni.
Maa ngi julli ci ki nga xam ni moom Rasulullahi bu nekkuloo nag moom kenn du puuk réew.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Maa ngi julli ci ki nga xam ni bu nekkuloo nag moom dara du daraja du am. Koy nuyu naan kii sama kilifa la, bu nekkuloo nag Seydina Muhammad du nekk kilifa.
Déedéet.
Rasulullahi Cheikh bu ne kooku su musaana wax diggante sàkkar Yàlla ba buy wax ak yow rek doo bëgg mu ñépp nag.
Sallallahu alayhi wa
Boo amee sens ba muy wax ak yow doo bëgg mu ñépp moom Rasulullahi. Leer muy génn ci diggante ñaari sàkkar Yàlla ya. Iza takallama xaraju nuurun min bayni sanaya.
Déggal loolu.
Ba nga demee ba ca moom, bushraka ya qalbu hada sayyidul umami wa hadi qadratul muxtaari fi lxurumi.
Waaye ñi mësula dem, Yàlla nañu dem waay.
Amin waay.
Ñi dem ba noppi, Yàlla nañu dem waay.
Amin waay.
Cheikh bu ne jël na jëmmam nag xaaj ko ñaar, nee na yow Cheikh bu dey boo demee ba jàkkaarloog Seydina Muhammad, waaye mbégte ñeel na la waay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ndax yaa ngi nii jàkkaarloog borom barrière or ba, yaa ngi nii jàkkaarloog ki nga xam ni foofu mu tëdd. Waxoon naa la bërki démb ni la laaj pap, ñun ku dee foo bëgg a dem? Aljana. Waaye moom aljana bëgg a ñëw ci moom.
Déggal lii.
Wa hadi rawdatul gharra'i zairatan.
Billaahi.
Wa hadi xubbatul xadra'i kal alami.
Nee na foofu nag moom Rasulillahi mooy raw doom bi nga xam ni fa lay jógee moom Rasulullahi, waaye mooy borom pavillon bu verte ba. Boo nee gees Abubakar ngeen ci wetam, mu jël fukki première ñaar, Abubakar jël fukki deuxième ñaar. 39 personnes l'islam di nëbb di julli. Omar ñëw génne dina l'islam. Omar fii, Sidna Abubakar fii, Moustapha ne bërëb jóg, Abubakar jóg. Loo wax?
Wa minbarul Mustafa hadi wa hujratuhu wa sahbuhu wa baqiun dairun biimi.
Dégg nga. Nee na diggante fi nu ma denc ak fii ma taxaw di xutba mi ngi bokk ci jardin aljana yi. Waaye ci foofa ak saxaabaam yi fa la daan taxaw ñu dar ko moom Rasulullahi.
Fatib waxib an xumamin kunta taxmiluha wasaltana kulla ma tarjuhu min karami.
Aha. Aha. Billahi. Waxaat ko, waxaat ko.
Fatib.
Waa ana soppee Rasulullahi.
Fatib waxib an xumamin kunta taxmiluha wasaltana kulla ma tarjuhu min karami.
Aha. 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 Na nga teeyal sa bopp ci lépp yàdduna. Lu ci topp?
Fatib waxib an xumamin kunta taxmiluha
Nga waxit ta nga fàddu nag, ta nga fàddu ci bépp njàqare boo xam ne nekkoon na ci yow, dañ na ndax kunta nekkoon nga taxmiluhu di ko yennu lan.
Wasal tanal kulla ma tarjuhu min karami.
Xam nga lu xewa? Da nga laaj nag, boo fa demee laajal, jëlal sa ndab nga teg na rasul jox ma, mu jox la nga dem. Lépp lu nit di laaj tedd nga ak teraanga, Cheikh bu ne na ma nga ci loxol rasulullah.
Dem nga ba ca moom, yaa sayyidi yaa rasulallah xuz bi yadi.
Nee na yow sama sang, yow mi nga xam ne yaay ndawalu yàlla yi, Cheikh bu ne ay waay Seydina Muhammad, jàppal ci sama loxo waay.
Fal abdu dayfun wa dayfullahi lam yudami.
Ey Cheikh bu ne man day sagan la yow rasulullah, te ganu yàlla lam yu dami, kenn du ko gortil. Jox ma ma dem yow Seydina Muhammad.
Yaa sayyidi yaa rasulallah xuz bi yadi.
Yow Seydina Muhammad, yow ndawalu yàlla bi, ay waay jàppal sama loxo yow rasul.
Yaa man li qaasidi amnun min anniami.
Yow mi nga xam ni sécurité, kóolute, xéewal, teranga mi ngi ci sa loxo yow rasul.
Yaa sayyidi yaa rasulallah xuz bi yadi.
Ay waay jàppal sama loxo yow Seydina Muhammad.
Fa baxru juudika mawrudun li kulli zami.
Sa géejug tab gi yow Seydina Muhammad, ci la ñëpp di roote. Alaaj Pap, maa ngi lay yëgal ni ku am loo am teraanga bu nit am, yaa ngi ko amee ci daraje rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Ki tax ba foo dem ñu jox la cër.
Moom la.
Ba ku la seen naan waajaa nga ne.
Seydina Muhammad.
Yombal la xaalis, yéreeg jigéen, lii ki ko mën ma nga ca Yadriba.
Billaahi.
Waaye am na charte, ku bëgg a mujjeeg teraanga ji.
Aha.
Maytul di mooy del sellal bu baax.
Aha.
Saxul di muñ del bal bépp noon. Royal ma kee toog fa Yadriba.
Barakallahu.
Kuy tagg yonent bi waroo di mer.
Aha.
Waroo di rëy, bul diis, bul iñaan. Waroo di siis, bul nay, del joxe. Royal ma kee toog fa Yadriba.
Jërëjëf.
Cheikh Bou Diop.
Jërëjëf.
Wax na dëgg nag, ci tab yi la bokk de. Cheikh Bou mii. Waaye maa ngi lay wax dara, Pape Cheikh. Ambassadeur la. Ndax man dama jëmmi xam lool góor gu baax gu ñaan Karama ko Konaté. Mu bay waaram lool ci Al Kunti yu. Mu dem addinay dox ba yàlla indiwaat tubaarkalla tubaarkalla beneen xale bu ñu naan Cheikh Bou Diop. Mu doon ambassadeur nag ci yoon wi bi mu agsee ñëpp seen nañu Al Kunti yu ci tableau bi. Loolu nag dëgg-dëgg dañu koy dey nit ci giiram.
Waaye du ëhlu kuntu yi rek la sagal. Ummu islamique bi yëpp la.
Alhamdulilah.
Ndax bi ko francophonie woowee mu dem ba Côte d'Ivoire, ca stade ba Houphouët-Boigny, mu fees del ministre yi président yi toog. Mu jug bàkk yàlla, tagg rasulullah gi. Ñi nga xam ne dañu ay jurit ànd ak moom ci li muy def. Keroog bari nañu dugg ci lislaam. Ci moom mii la ko yàlla jaare.
Ba tey ci taxawaayam ak taxawaayu Télévision Futurs Médias ci ñoom li ñuy def, dañu dem ba nga xam ne ñoom bu ñu dee organiser événement lay nekk. Xam nga bu njëkkaan da ngay gis ñeneen bu ñu dee def mbir dañuy jiital conférence de presse, wax ak presse bi, doog a woote seen guddi. Waaye ñoom foofu la ñu toll léegi ci ay tournée internationale. Oustaz Pape Hann mii du ma bàyyi ma ñu baal ma, du ma bàyyi ma fenn, defe naa noonu mën nañu ko wax. Waaw, ah, mais voilà, mais ñoom toll nañu foo xamante ni léegi ci xolu sénégalais yi ëpp na. Te boo demee bitim réew itam dañu fay dem di dóor seen ay événement, di def ay spectacle yoo xam ni soppe Pape Hann bi la ñuy tàntal. Barki démb Cheikh Bou dafa amal ab conférence de presse, nga def jàkkaarloo boo xamante ni yaa ngi ko seexoon ak taskatu xibaar yi. Mën nañ cee wane aslëf, bu ko defee ñu xool ko juste après ñu àggali waxtaan bi ak moom, doog a jeexal ak jàkkaarloo bi mujj bi muy jàkkaarloo tey jii ak oustaz Pape Hann.
Yal na yàlla guddal seen fan. Métier journaliste da ngay dolli ki ngay waxal, kooku ci njariñ yi la bokk. Suñu xel fay na ko bi ma jógee France dem wuy ji waa francophonie, stade bi ma njëkk a xalaat pour mu ñëw, nit ñi ñëw fa ñu tagg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy stade bu Tivaouane. Stade municipal bu Tivaouane laa njëkk a ñëw fa, tabarakallahu, woote fa mu fees dell. TFM dina leen ko mësawan te incha allah ca stade yépp lañu ko bëgg a def. Bu ma jaaree boor bi, oustaz Pape Hann jaar boor bi, Mambay lay jaar boor bi, Sat bu Samb jaar boor bi, ñeneen ak ñeneen jaar fu ci ne rek. Métier nu mu tuddati, woote bay dem fa tabarakallahu, ñuy mo jotal gi ci la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj ndax jotal naa, ñu ni ko xan kay jotal, mu ni dem leen jotali donte benn aaya la. Jotal googu ci la ñu nekk. Yenn saa yi ñu jël mbëggeel di ko foowe. Bëgg kilifa gu baax mooy li am solo.
Mbëggeel bii ñu jël di ko fowe, di ko tuddee nu nekk, boobu laa tuddee amour avec petit a. Bi nga xamante ni mooy amour avec grand A, mooy bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbaa bëgg ku bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu dal suñu digg ak suñu turandoo, ñu ciy jaamu Yàlla. Yàlla ngi def nag, mi ngi ñu ciy dimbali ba fu ñu limee gaa yi dinañ ñu limaale. Di wax ni ci wàll wi ñu nekk, yow bis bu nekk rek yaa ngi innové, su fekkente ni tagg yoon ci Yàlla Muhammad mooy sa métier. Parce que li lay dikkal, soo ci amee kilifa, dafay ñëw par source d'inspiration et non pas par source de transpiration. Coono ba ca keneen di daj, yow du la ci fekk. Da ngay toog rek mu am dafa mu mel ni dafa am lu ñu la yenkeew, te boo ko bëggee def suba, soo ñaanee ci sa barke kilifa gi nga yaakaar, moom mu yaakaar yonent bi, Yàlla defal la loolu. Bis bu nekk yaa ngi génne lu bees luy jaaxal nit ñi. Yow da nga koy woy ba pare mu jaaxal la. Xam nga luy xalaat bi, soo ko rombee da nga koy fàtte. Fekk tegalaatuñ la ko, doo xam ni yow yaa ko bind. Kon la ñëw diis na ci yow. Te lépp wax naa la ko, luy ñëw par source d'inspiration te ñëwul par source de transpiration, loolee moo lay indil lu ñuy tuddee pouvoir de transformation. Mooy nga fekkoon yow ak say ndaw, ngeen say moroomi ndaw, ngeen am ci lu ngeen nekk, maanaam ci caaxaan, nga woo leen ni leen kaay leen ñu ànd tagg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo nekkee ci kaw seen bi di way, ñoo la gën a mokkal li ngay wax, te yow bi nga ko génnee mën naa am baat yoo fàtte, ñoom ñu la koy fàttali, mais du yow, daa am ku koy jël jox leen ko ñoom. Kon bis bu nekk yaa ngi innové. Macha Allah, tàggkatu yoon ci Yàlla Muhammad yi ñi ngi dem Théâtre national Daniel Sorano, ñi ngi dem, loolu moo ma ci gën a neex. Ñi ngi dem Grand Théâtre, ñi ngi dem feneen, loolu moo ma ci gën a neex.
Ci diggante Cheikh Bou Diop ak taskatu xibaar yi. Waaye mbir mi nag jàmp na de, xarit yaa ngi laajte billet yeeg nu ñuy duggee, réservation yeeg numéro téléphone bi nga xam ne buñ ci wootee du ñu am benn problème le 6 pour mën a am place bu baax nag. Parce que defe naa buñ dee tagg rasulillahi, ku ne da ngay bëgg a taxawee ca kanam. Waaw, ñun ñëppay wut mbaax ca moom.
Macha Allah, waaw kay, ku xool béya bi rek di nga gis numéro yi. Soo ci wootee, macha Allah, ñu jox la sa billet.
Incha Allah.
Mu jàppandal nga mën a ñëw teewe loolu.
Voilà, donc numéro yaa ngi affiché wu ci bande annonce bi. En même temps ngeen koy gis noonu. Kon le 6
Li ci amaale li El Hadj wax léegi. Bi ñu Yàlla dimbalee ñu ubbi loolu ñuy tuddee marché des arts du spectacle africain. Dañu am lante partenariat ak suñu label MB Production, ñun ak waa Francophonie.
Très bien.
Yàlla dogal ñoom it ñu invité ñu seen siège ca France. Bi ñu demee waxtaane li ñuy def, mu convaincre leen. Ba ren compilation bi Francophonie di génne, boole nañ ñu ci. Ci 20 personnes yi ñu tànn ci àddina bi. Am nañu yaakaar ni bis bi ñuy def dina nekk cérémonie de lancement bi.
Mbaa du da ngeen tagg yonent bi ci français?
Waaw, yenn saa yi ñu fortaatu ay baat.
Dugal ci feeling ko.
Waaw, am ci luñ ci wax, waaw.
Incha Allah. Oustaz, xanaa bëgg nga de.
Bég naa.
Fi ñu yóbbu mbir mi.
Mbir mi fi ñu ko yóbbu.
Damay gis bu weesoo ñi ci xam, muy El Hadj Man Mbaye Garmeek, El Hadj Thierno Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak yow mi, dafa am ñu nekk ci ginnaaw classement aussi Cissé gi. Damay gis bu tàggatu yonent yi.
Maaw du ci am sago moom.
Dee organisé, damay gis ni muy dawee.
Waaw, maaw du ci am sago. Tabaarakallaahu ci taxawaayam. Di ko ñaan, mais nag gërëm nag sunu directeur Ndiaga Ndour. Laaj Pape, maa ngi lay wax ni Ndiaga Ndour ku nu jàppale la.
Ah, moom bu demee màkk ba ñibbisi, nga ne leen dina neex de.
Dina neex, ndax Ndiaga jàppale gi mënu jàppale ñiy tagg Seydina Muhammad Ak bëgg mbir mi di gën a yaatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy la Yàlla waxoon Seydina Muhammad rek. Ne ko Mamadou, mu ne ko naa, mu ne ko di nga gis nit ñi fàqee ko wutal si la. Mbooloo ak mbooloo nag. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillahi afwaajan afwaajan afwaajan.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mbooloo mi soppi ko rek.
Wallaay, wallaay.
Soppi Seydina Muhammad di jàkkaarloo télévision Futurs Médias, toog seen i biir néeg di jooy, di jooy.
Wallaay.
Yenn saa yi xamuñu lu ñuy jooy ñoom. Ndeke yoo ki ne ci seen biir àgg ci seen xol léegi moom la.
Wallahi, wallahi, wallahi. Kon mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, Cheikh Bou. Daje bi kon le 6 la, incha Allah, ca Théâtre national Daniel Sorano. Vendredi prochain mooy le 6.
Moom agsi na ba noppi.
Waaw, agsi na ba noppi de.
Agsi na ba noppi.
Àjjuma bële, incha Allah.
Waaye nag dafa am ñun ku tax ñu jot ci. Mooy suñu bunt ci yonent bi di borom Ndiassane. Lii oustaz doon wax sànq, xam naa ni waxtu wi jeex na tàkk.
Tàkk wallaay moos.
Waaye keroog ba ñu demee ca Côte d'Ivoire, dama leen ci ñamal, bu ñu àggee ma àggali ko.
Waaw.
Moom dama wax ni fu mu dem ma gunge ma. Fu ma dem rek mu gunge ma. Moo tax keroog ba ma demee Côte d'Ivoire te way stade ba ànd ak man di yuuxu, ma ni ñii luñ ci xam. Ci laa laajee ba xam noppay dégg wala xolay dégg.
Ndeke xolay.
Ndeke am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba ma.
Dëgg la.
Ci laa ni ko nga lebal ko ker.
Pay ga lay la la amuloo morom, Cheikh bu doy na ma. Dama doon xalaat fu ma jaar ba dem geesu yam ci moom, Cheikh bu jàlle ma. Fu ma teew mu teew, lu ma wax mu jël ko def ca xol ya teew, Cheikh bu doy na ma. Ca stade bu mag ba fee ca Côte d'Ivoire, keroog ñëpp a waaru naan Cheikh bu doy na ma. Marocain ak tubaab, ëhlu Côte d'Ivoire, ñëpp a waaru naan Cheikh bu doy na ma. Am na fa benn waay sax bu ma romb naan ma tu es dangereux, Cheikh bu doy na ma. Ñoom ca seen waxin, ëhlu Côte d'Ivoire moo di yéem nga ma, Cheikh bu doy na ma. Laaj ko Abdou Diouf mbaa Youssou Ndour mbaa docteur yu ma faal, Cheikh bu doy.
Jërëjëf.
Asi.
Waa kay kon Waa kay, le 6 mars, vendredi prochain, Ca théâtre Sorano.
fële rek ñu mottali. Le 6 mars, macha Allah.
Tey tamit am na programme foofu ca Sorano. Sadbou Samb moo woote.
Ndeysaan, sama rakk, sama xarit.
Waaw Léegi daal suñu programme yi chargé na, tubaarkàlla.
Chargé na, Sadbou Kenn du moom.
Ci sa xarit bu sakkan bi. Wallaay wallaay, ndeysaan.
Soppe si.
Waaw, te kenn du doyal nag.
Kenn du doyal.
Kenn du doyal.
Sadbou Samb tey jii la ci guddi Sorano, le 6 Cheikh Bou Diop.
Le 28 yow.
Ah, le 28 nag dana doy waar, ndax ñoom ñëppay ñëw nag ànd ak.
Maa la ko wax, foofu mooy boobu mooy suñu bés.
Waa kay.
Xanaa rek di wax ne madame Diop ca Suisse.
Mame Mbaye Laye itam moom woote na, le 20 la woote moom.
Mame Mbaye Laye moom it la.
Le 20 la woote Sorano, waaw, le 20 mars.
Frère.
Après une semaine après nag, le 28 mars nag ñu dem place du souvenir, incha Allah.